Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm si Dëgg Dakar. Benn Honda Vision la ñu sàcc en pleine matinée. Waa li ñu gis ni Animals moo def mbir mi. En moins de 2 minutes fexe naa dindi lii di sécurité moto bi au départ de kii moom moto bi. Nañu dem seetaan vidéo bi ngir def si ay jàngat. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen like vidéo bi. Sur ce, bu neen dem. Comme ni ngeen gisee, Animals mu ngi nii di essayer forcer guidon moto bi pour jéem a dindi blocage bi. Ginnaaw bu mu forcé ba sonn, moto bi mujjee naa cédé. Ci loolu moo ngi koy essayer pousse, waaye comme ni ñu ko gisee, Animal daanu nax moto bi. Loolu tamit terewul mu bàyyi, mais ba léegi mooy continuer. Gis ngeen ne moo ngi pousse moto bi, fekkante nag beneen waayam boo xamante ne mu ngi ci beneen moto. Waa jooju nag moo ngi koy teg tànk pour que ñu mën a yóbbu moto bi. Benn constat bi ñu mën a def mu di moto bi amul lii di antivol. Waaye loolu si weesoo, yan conseil li ñu mën a def pour que lu mel nii bañ a am? Premier bi mooy utiliser antivol, plus particulièrement mooy antivol en U yoo xamante ne dina la mën a permettre nga bloquer lii di roue ba même su fekkee ne waa ji forcé na guidon bi, du mën a pousse moto bi, moto bi dem. Beneen conseil bi tamit mu di sooy gaare sa moto, fexeel gaare ko foo xamante ne dina am ñu fa nekk. Mbir mi nag mooy lii: waa ji nii ku ko gis nag xam na ne yàgg na def lii nii, parce que d'une façon méthodique fexe naa récupérer moto ba dem yoonam. Jamono ji nag borom moo ngi koy wër. Ñu leen di ñaan nag ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko ci suñu yu wante ba beneen si Dëgg Dakar.